Tontu li leer na lool, am na solo lool. Dañoo wax ne Serigne Bara Mbacké, xalifa Serigne Bara Khourédia, ñu ngi fi ci jataay bi. Waa Touba Mission itam wax na ci, ñu ngi jàllale ñoom itam waxtaan. Kon Cheikh Mamadou Bachir, li nga indi day loo xam ne du ma bëgg sax di ci jéem a tegaat dara, ndax mbedd yu bari yu mat a jaar ci leeral da nga faa jaar leeral, te dañuy njëkkante waxtu yi ndax laaj yi ci sa xaw a. Kon ginnaaw ñu leen ci ñaar yooyu, leer na ne sëriñ bi moo digle njàng jàng gi, ndax def nañ ko ci kanam, def na ko ñam yoroon muy ñoom sëñ Masamba ci tënk, def nañ ko ay doom itam. Sëñ Saliou kuréelu xasida la yoroon, toujours saa yooyu ñu ko daan ci kanam muy toog. Kon loolu daanaka du jaar ci tegaat leen, leer na nañ ndax yëpp lañu war a jàng wala su jàng yëpp itam, loolu leeral ko bu baax a baax. Dafa mel ni ñaari laaj yi ci topp it da nga koy boole waale, ndax di ñu tënkal lu gën a gàtt rek, xam naa li gëstu moom, macha Allah. Dafa wax ne ku doon murit te nanguwul a jàng xasida, kooku nee nan la ñuy gisee mbiram, ku doon murit te nanguwul a jàng xasida. Ki ci topp moom daf ne dafa dégg ci benn borom xam-xam bu wax ne kuréeli xasida yi dees ko war a dindi, jàngul, ndax amul woon ci jamonoy sëriñ. Nee na daal tas ko moo gën, ndax jàngul li ñuy def ay kuréeli xasida ak dajaloo di jàng, di daje ci sàngam di jàng ak bisu xasida yi. Nee na loolu daal dañ ko war a dindi ndax amutoon ci jamonoy sëriñ. Nee na itam seetlu na ne, nee na borom xam-xam boobu moo ci teg ne li ëpp ci jàngkati xasida yi dañuy bokkaale. Kon nag ngay boole ñaari laaj yooyu, muy kii doon ab murid te nangu la jàng xasida ak loolu mbokk mi ne borom xam-xam wax na ko.
Ku doon ab murid di te nanguwut a jàng xasida, dafa mel ne mooy ndigalu sëñ bi, ndax li ñuy wax sànq ne sëñ bi digle na ko. Te it sëñ bi daan yare ci ay anam yu bare, daana yare ci jàng alxuraan, daana yare ci jàng xam-xam, daana yare ci jaare laxasaay, daana yare tamit ci jàng xasida. Ku mos a ñëw weesu jàng, sëñ bi yóbbu ko daara tarbiya yi muy liggéey, nga di sëñ bi di ko defar bu ak ba àgg ci bu waxee mu dëppook alxuraan, bu dëppoo mu jëf ak sunna, mu dëppook sunna. Daana digle tamit ci ñu jàng xasida. Tegtal bi ci gën a leer mooy sëñ Balla Fally Dieng bi mu joxoon xasida. Waaw, dafa am ku ñëwoon ci sëñ Tuubaa ne ko defar ma. Sëñ Tuubaa ne ko defar dafa laaj taqoo, taqoo la laaj, waaye nag demal ci Balla Fally Dieng, defar naa ko. Te sëñ Balla Fally Dieng, sëñ bi joxoon na ko jaay ma ne ko day ci yar say ñooñ, say taalibe. Xanaa mbokk yi, kenn ku ne murid bu ne xanaa war ngaa mën a bëgg ngaa bokk ci taalibe, ci ñooñ sëñ Tuubaa. Te sëñ Tuubaa ba muy lim, ba muy wax kuy bokk ci moom na ngay mel, kuy bokk ci moom la koy maye, boole lim na ci jàng xasida. Kon am murid daa war a jàng xasida ngir mën a bokk ci ñooñ sëñ Tuubaa. Dafa am ci nit ñi ñoo xam ne daal dafa mel ne jàng xasida daf leen di déranger, moo tax ñu wut ay tuuma yu bare bare di ko jëmale ci jàngkatu xasida yi, naan ñoom duñ jàng xam-xam, dañ fi bàyyi téere sëñ bi lu mel ni si xaar subaan ak Jawhar Nafis. Ku leen wax loolu? Ku leen wax ne duruskat yi jànguñu téere diine yi? Loolu ay tuuma rek la. Ku ko wax xamoo li xew, xamoo réalité bi am. Duruskat yi ni ñu fonkee xam-xam ak nañuy jàngee xam-xam, ku leen tuumaal loolu xamoo leen. Xanaa xamoo ne am na ci duruskat yi ñoo xam ne nii dañoo jàng ba jeexal téere yi. Tey duruskat yi ñu ci ëpp ay jàngkat tubaab lañu woon. Seeni waajur dañu leen a jël dugal leen ci école tubaab bi, ñoo dem ba màgg xeemeem xasida yi, ñu bokk ci daayira far ijji, di góorgóorlu ba mën a jàng xasida, di góorgóorlu ba jàng alxuraan, di góorgóorlu ba jaaxal ba jeexal téere yi. Am xam naa ci ñoo xam ne nii mboolem téere yi jàng jàng nañ ko ba ci xalil sax jus la woon ak saani. Te boo leen gisee ñu yor seen doon xasida, nga yaakaar ne xamuñu dara seen diine. Tey dafa am leen lu am, parce que téere yi xam-xam yi li ci ëpp dañ koo traduire ci français ak anglais ak ci leen yeneen langue yi. Loolu mi ngi tàmbali woon depuis jamono si Abdou Lahad. Danaa ci tudd benn xisa, sëñ Cheikh Ndiol mu sëñ Moussa Bassirou, sëñ bi da ko mos a traduire loo Masaalikul Jinaan, mu traduire ko ba noppi indi ko. Sëñ bi ne ko Xaalis bi ci ëpp, mu ne ko milliard. Man moo ko nettali ci gémmiñam. Mu ne ko balaa déwén da nga ko am. Avant déwén sëñ Cheikh Ndiol am na 3 milliards. Nee na ma nag boo ko amee dama wut ñetti mallette. Mallette bu ne ma def ci 10 millions. Nee na benn moom maa ngi ko bàyyi barabu sëñ Tuubaa. Beneen bi nee na sëñ Abdou Khadir moo ne woon sama sëriñ, moom laa ko jox. Nee na beneen bi nag ma dem jox ko sëñ Abdou Lahad, ne ko yàlla moom dana am milliard balaa déwén, am naa 3 milliards. Lii nag maa la ko jox, boo yokkee ma yokk. Da koy maame. Sëñ Sambay ci lënkaloo gum lënkaloo daayira étudiant murid ñu Hizbut Tarqiyyah tey, sëñ Abdou Lahad joxoon na leen ndigal ñu traduire Masaalikul Jinaan ak téere yu bare bare traduire nañ ko. Tawru Sixaar, Tasawuru Subaan, Naxaju, Jawhar, Masaalik, Munawwir Sudur, Mawaahibul Quddus, yëpp dañ ko traduire en français. Nit ñaa ngi koy jàng di ko xam. Xoolal daayira bu Faatihul Bichri bi nekk Gaston Berger, université bi Ndar. Traduire nañ sax Ilhamul Waduud ak jawaabu Soxna Penda Diop, jële ko ci arabe, yóbbu ko ci français ak anglais. Ñooñu kay xanaa doo xam ne jànguñu seen diine. Te booba 1991 lañ ubbi Gaston Berger. At moomu lañ fa sos daara xasida. At moomu lañ fa sos fu ñuy jàngalee majaalis. Boo demee ci fu ñuy wax salle 6 4A2, depuis 1991, duruskat yi nga wax ne jànguñu xam-xam, ñi nga tàmbale foofu ci université bi di jàng téere xam-xam yi. Lu mat 6000 génne nañ fa, ñoo xam ne ñëpp jàng nañ fa lu si xaar lu subaan. Ñenn ñi sax jàng nañ ba àgg ci xalil. Ñenn ñi sax foofu lañ mokkale alxuraan. Nga xam dafa bokkoon ci sart ya bañ koy sos, ku fa bokk ci daayira boobu, te muy daayira durus, da ngay jàng alxuraan ak xam-xam. Ñenn ñi bañ duggee ci daayira bi lañ bàyyi musique ak baal ak sabar ak pon ak doxaan ak farantu. Di mu jigéen ñi di muuru, di taxawal julli juróom, di jàng alxuraan, di jàng xasida. Am na ñoo xam ne wekk seeni waajur yi jàng xasida moo tax ñu def ko. Am na ci koo xam ne ni moom bokkutoon ci daayira bi, pour wan la nam yàqu woon te xasida defar leen. Am na ci koo xam ne dafa mas a am ñaari xar. Xam naa turam waaye duñ ko tudd. Ñaari xar la mas a am, yaayam ne ko sa ñaari xar yi da nga ciy bàyyi kenn, jàpp keneen ki ci des, mu xaru ji. Ne lu tax waajuram di dugg ci vie privée ba xaru ji. Ña doon jàng xasida ñoom Yàlla na leen musal ci loolu, bañ bàyyi yëpp di jàng xam-xam. Kon taxaw naan duruskat yi jànguñu téere Sëñ Tuubaa yi, ki koy wax xamul réalité bi am. Te danaa wax réalité bi am bañ xam ne ñi ngi jàng. Xoolal, am na daayira bu ñuy wax HLM Grand Yoff. Ñoom ñëpp dañuy jàng alxuraan, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak téere xam-xam yi. Àgg nañ ci bisu dimanche bu ne, ñooñu ñuy wax naan ay duruskat lañ, ñu dajaloo jàng wàcce kaamil ci weeru koor gi. Ba weeru koor gi ñu ngi koy def dimanche bu ne. Dimanche bu dul weeru koor, dimanche bu njëkk ci weeru koor, dimanche bu njëkk ci weer, ñu jàng kaamil. Ñoom ñoo defar site internet Sëriñ Sambay net, sëriñsambay.net. Ñoo defar siira.net, muy siira boobu sëñ Basiiru Xalxom, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te dolli ko xam-xam. Ñoo defar durus.org, nga xam ne sa kër ngay toog, ñu di la tëralal Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, Naxju, Jawhar, Masaalik, Munawir, Maxaaliqu Niiraan, Mawaahib. Waa ka toog këram di jàng ci net bi ba jeexal téere yi, nga gis ko ci mbedd bi naan jàngul téere Sëñ Tuubaa yi. Yaa ngi koy tuumaal te yaa ngi wax lu amul. Ma ne yaa ngi koy tuumaal te yaa ngi wax lu amul. Xanaa ñoom xamuñu ne li am na. Bokk na ci seen projet sax, ñoom ñooñu ñu ngi waaj a taxawal lu ñuy wax daara web. Daara web moom itam ngir jàngale xam-xam rek moo ko tax a jug. Te ñi defar lii daayira durus xasaayid la. Xoola lu ko njëkk sax, am na ku taxawaloon ku ñuy wax daayira web, ku ñuy wax Xaadim Jaxate. Université Ndar la nekkoon, nekk étudiant. Léegi mi ngi Amérique. Élève la woon, mosut a xam benn araf ci alxuraan. Bi mu duggee ci durus bi la for ijji, dem ba mokkal alxuraan. Mën naa wàcce kaamil ci ñetti waxtu. Kooku nag mën nga ko gis muy dem yor ab dolam, nga naan ah, dañuy suur sugar rek, jànguñu, defuñu dara. L'apparence est souvent trompeuse. Daayira boobu am na ñetti kuréelu xasida ñuy jàng rajas. Daayira boobu sax am na ci ku taalif ab téere, téere bu am solo boo xam ne nii mi ngi ko tuddee Des hommes Autour du serviteur privilégié. Am na kenn ku ci taalif ay téere ci tasawuf ak xikam. Waaye ba tey daayira Safinatul Amaan mooy daayira professeur Kaolack yi ñoo traduire Xuratul Ayni, jële ko ci wolof, yóbbu ko ci français. Am na téere bu ñu taalif ci siira Seexul Xadim, def ko arabe, français, anglais. Te li ko indi mooy duus xasida. Ñiy wax dañoo xamul ne mbooleem kuréelu xasida bu fi nekk, mbooleem daayira xasida bu fi nekk, ñu durus xasida, ñu nekk ci école tubaab bi, daayira yi yëpp am na ay jàngalekatu téere xam-xam yu sëñ Tuubaa ci biir daayira ba. Sëñ bi jox leen ndigal bu yàgg, sëñ Sidi Moxtaar, te fekkoon na leen ci. Sëñ bi moo leen digal ñu def fédération 63 daayira, daayira yi nekk ci école français yi rek, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñoom jàng xasida waaye jànguñu xam-xam. Nga xam ne daayira Cheikh Anta Diop am na ci 14 daayira, université Cheikh Anta Diop, Ndar 3 daayira, Bambey benn, Thiès benn, Ziguinchor benn. Privé yi am nañ ci, Amadou Hampâté Ba am na ci benn, Bourguiba am na ci benn. Am na sax université catholique de Ouest africain, université boobu ab daayira mën fa ak ICAO. Grande école formation yi ñoom ñëpp am nañ kuréel buy durus xasida, am kuy jàngale xam-xam ci biir kuréel bi. Moo xam IAM la, moo xam IFI la, moo xam CIT la, moo xam ITA comme la, moo xam SEDAGA la, moo xam IFA la, moo xam ESTM la, moo xam IFAS la. Amul benn école wala lycée bu nekk ci biir Sénégal te amul daayira xasaayit am kuy jàngale xam-xam ci biir. Kon ñiy wax daa mel ne dañoo réere actualité. Bu dee lycée yi, lycée Mbàkke moo ci njëkk, ku mu neex nga dem laaj ko. Am na ku fay jàngale xam-xam, seen daayira bay dul xasida. Jurbel, Bambey, Kaolack, Valdiodio Ndiaye Kaolack, Abdoulaye Niass, Ndar, Charles de Gaulle, Cheikh Oumar Fouti Tall, ñëpp daayira xasida ña ngi fa, am kuy jàngale xam-xam ci biir. Te loolu sax sëñ Sidi Maxtaar moo leen joxoon ndigal, te yàgg na ñu tàmbali ko te fekkoon na leen ko. Lii war a ne fekkoon na leen ca mooy ka fay jàngale xam-xam génnuñu ci biti di ko wuti, waaye ci biir daayira ka fay jàngale xam-xam fa la jóge. Kon ña ngi ci woon. Bu dee Tamba, Mbour, Fatick, Louga, lycée Mame Cheikh Mbaye, Ziguinchor, lycée Ndiabo, Dakar, lycée yëpp ña ngi ca, Lamine Gueye, Blaise Diagne, de la Fosse, Parcelles Assainies, Thiaroye, Guédiawaye, Pikine, Yeumbeul, Malika, Rufisque, yëpp daay lycée bu ne kuréelu xasiida ma nga fa, durus ñuy durus xasiida, am kuy jàngale téere xam-xam yi. Mën naa ci joxe exemple. Gis nga université bu Dakar, daayira ña nga fa boo xam ne daayira durus xasiida rek ñoo fa nekk. Gis nga le 2 août 2015 bi weesu, dañoo def journée bu ñu taxawal, ña ngi ko defoon ci salle ICAD 2, bis boo xam ne daayira université yi Sénégal yëpp ak école yi ñoo dajaloo sos ko. Ñu wut ñetti conférenciers yoo xam ne ni ci ay étudiants lañ ak ay élèves. Kenn ki ñu ngi leen joxoon ñetti thème la woon. Kenn ki ñu ngi ko joxoon njëriñal xam-xam ci ndaw ñi ak waxambaane yi, keneen ki njëriñal njub, keneen ki jeunesse bi ak patriotisme, mooy bëgg sa réew. Ñetti élèves ak wala ñetti étudiants lañ jox thème bii, ñoo ko traité, traité bu leer nañ. Kon kay ñooñu ña ngay jàng xam-xam. Ba noppi nag ñu wut ñetti borom, ñu wut ay borom xam-xam ci yoon wi, ñu woo leen ngir déglu ñii li ñuy wax ndax jaar yoon wala jaar yoon. Daaw ñañ ko noonu, docteur Khadim Sylla ci la bokk, ku mu neex nga dem laaj ko. Docteur Djibi Diakhaté ci la bokkoon. Inspecteur Sam Bousso ci la bokkoon, ku mu neex nga dem laaj ko. Docteur Cheikh Gueye Enda Thierno ci la bokkoon. Ahmad Saloum Dieng, Mamoun Mbacke Balla Dior, Serigne Djili Mbacke, Alhaji Fallou Bousso, ñii ci lañ bokkoon. Serigne Bassirou Porokhane, Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou, bañ pare moo wax ci turu Cheikh Bass. Lam wax mooy su ngeen ma wax waxutoon ne ñii ay élèves lañ, ay étudiants lañ, du ma ko xam. Damaa jàppoon ne ay dongay tarbiya yu génnee ci daaray tarbiya lañ, mooy ñu daan def conférence bi. Te loolu ñu defoon daaw danañ ko defaat ren incha allah ci 24 juillet bi ñu jëm 2016. Bokk na ci ñoom war a teew déglu ñi ñuy wax naan duñ jàng xam-xam, ñi ñuy wax naan xasida ci yam jàng ñu téere sëñ bi, ñu tànn ci ñoom ñu def ay conférence. Ñi leen war a saytu bokk na ca Sëriñ Xaadim Lo mu sëñ Moustapha Abdourahmane Lo ak sëriñ Abdou Aziz Mbacke Madialis ak Alaaji Njaay Cheikh Nindi ak sëñ Mbacke Abdourahmane ak Cheikh Mbacke Abdou Wadoud. Nga xam ne daayira durus ñu jël ñoom ñu jàng alxuraan, jàng xasiida yi, jàng téere Sëñ Tuubaa ba mën def ay conférence. Incha Allah le 24 juillet bi dana am, comme neex nga dem fekk ko. Xoolal Nourou Darayni, daayira bu nekk Pikine la, ñi ngi ko sos 1984 ci jamono Sëñ Abdou Lahad. Depuis 1985 ba léegi daayira boobu am na ku fay jàngale xam-xam. Kon tuumaal gi ñuy tuumaal naan jàngkatu xasida dañoo jàngul xam-xam, fu ñu ko teg mooy ñàkk xam réalité. Xoola daayira Xidmatul Xadim Tuubaa yëmbal ma war ga bàyyi daal mi xam na fa ña ngi fay jàngale. Ku ñuy wax sëñ Modou Diop moo fay jàngale xam-xam ak alxuraan. Jigéen ñi di muuru di jàng xam-xam, te daayira xasida la woon. Kër sëñ Tuubaa gi ci yëmbal, sëñ Abibu Sow àjjuma ju ne mu jàngale fa xam-xam. Xoolay daaray xasida kër sëñ Asan Fall Mbuur, ku ñuy wax Njaay xasida moo ko sos. Turam sax dafa am xasida ba ñu bari dàkkantele ko ci xasida, yaakaar na xasida donc ci la yëngatu. Moo ko sos depuis 1991. Fañ tàmbalee mooy far ijji, dem bay jàng alxuraan, dem bay jàngale xam-xam. Moom daana toog di jàngale xam-xam ba mu joxatee ku ñuy wax Jili Géey daan fa jàngale xam-xam. Jili Géey ñoom jàngale formé leen, tey ñooy jàngale xam-xam ca daara jooju ca Mbuur, muy daaray xasaayit kër sëñ Asan Fall Mbuur. Fi mu toll nii ku ñuy wax Mouhamadou Jaxate moo fay jàngale xale alxuraan 8 heures ba 6 heures ci ngoon. Bu loolu weesoo 6 heures ñu tàmbali jàng xam-xam waxambaane ak mag ñi ak ñu bëgg far ijji te ay mag. Bu loolu weesoo ku ñuy wax Modou Fall tailleur, taalibe sëñ am sala mu sëñ Soñ ak Abdourahmane Sow tailleur, ñu ñëpp ay tailleur am nañ métier, bokk ci daara xasida yii ñoo fay jàngale xam-xam. Samedi ñu durus ba minuit. Xoolal sëñ am tudd mi nga xam ne li ëpp ci ñi jàng jaalibatu moo leen ko jox. Daaraam lu mat 800 xale ña ngi fa di jàng alxuraan. 1987, ci atum 2000 lañ dem ci sëñ Abdourahmane bu sëñ Abdou Khoudous Daaru Muxti, sàkku ci moom mu tànnal leen ay téere xam-xam yoo xam ne dañ ko war a jàng. Sëñ Abdourahmane tànnal leen 10 téere: Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, Jawharu Nafiis, Naxji, Xasmaawi, Ibnu Hasir, Risaala, Misbaahu Salik, Masalik, mu law mu layyun wala mu nawir, bu ñu ci jàng baax na. Nga xam ne 2000 ba léegi daayira boobu daayira durus xasida la, waaye 2000 ba léegi 10 téere yi bokk na ci sart ba balaa kenn bokk ci daayira bi, téere 10 téere yi da nga koy jàng. Nga xam ne am na ci lu ñu baree bare yoo xam ne ay taalibe, ay étudiant wala ay élèves français lañ, jàng nañ ci Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, téere yëpp mokkal ko. Am na ci ñoo xam ne sax ci daayira boobu Fathul Fatah fa lañ jàngee ba àgg ci Xalil, Lëwal ak Saani. Ñenn ñi sax ña ngay jàng Ibnu Durayd. Li ma bëgg a wane rek mooy daayira yi ngay gis ñuy daayira durus, nga yaakaar ne duñ jàng xam-xam, yow yaa xamul, waaye ñi ngay jàng xam-xam. Dafa bokk ci seen sart ñoom daayira boobu, membre bu ne da nga jàng 10 téere yi, da nga jàng alxuraan. Am na ñoo xam ne jàngee nañ ci alxuraan xammeeta banaasi, ñenn ñi xat samee banaasi, ñenn ñi mokkal nañ bàqara banaasi. Ñooñu fi mu toll nii bis dimanche bu jot ñu wàcce kaamil. Weeru koor wii daayira boobu may wax daayira durus la, di ay étudiant, di ay élèves, bis jot ñu wàcce kaamil ci weeru koor bi yëpp. Guddig Laylatul Xadar ñu jàng 28 kaamil te kenn du leen ci rax. Ñii de ku leen jàng ñu xam-xam, jàng ñu alxuraan, waxoo loo xam, kenn du leen rax, ñoom rek ñoo koy jàng. Kon xasiide yi naan jànkatu xasiide yi duñ jàng alxuraan, bu ñu jàng alxuraan dañuy jël, bu ñu jàng xasiide dañuy jël baatu alxuraan, dañuy ŋàññi alxuraan, wax ju sosul fenn la. Dégg naa rek ngay wax, dégg naa rek, waaye dañuy wax mukk ci ki nga déggee. Te damay wax loo xam ne nii léeg-léeg ay intoxication dafay am, ku siiwal wax te wax ji wérul. Am na ku nekk fii mbooloo mi ku tudd sëñ Mouhamadou Ndiaye, li may bëgg wax moom mën na ci seere. Daa am ku demoon ci ak kilifa ne ko war nañoo wax jànkatu xasiida yi ndax ñoom nee ñoo gën rasulullahi, ñoo gën seeni baay. Ba kilifa ga tàng, ba ma ko déggee ma ne ko wax jooju yar naa tey. Yaa ayyuha allazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu qabla an tusiibu qawman bi jahaalatin fa tusbihu alaa maa fa'altum naadimiin. Maag sëñ Modou Ndiaye moom ñuy topp wax jooju ba àgg ci ki nga xam ne moo ko waxoon. Bañ ko laajee, nee na moom wax jooju mu ngi koy soog a yëg. Daa de man fekkoon maa ko yëg, yëg naa ko, kon maa ci njëkk taxaw. Te moom moo dem ci kilifa wax ko loolu.
Li ma bëgg a jublu rek, li ma bëgg a wax mooy am na ay intoxication, ñu bañ ñu jàng xasida, jàng xasida di leen déranger, ñu wër naan am na ku naan nangam, am na ku naan nangam, te duñ la mës a wax mukk ki ko wax. Loolu jar naa bàyyi xel. Ba tey mbokk yi, sëñ Abdourahmane mu sëñ Abdou Khoudous firi na téere xam-xam yépp nag, yépp nag mi ngi ci MP3 yi. Nit ñaa ngi ci jàng xam-xam, nit mën na cee jàng xam-xam ba jeexal téere yi te yow doo ko xam. Sëriñ Alhaji Mbàkke moom sëñ Moussa Habsa, mbooleem Sëñ Tuubaa bind firi na ko ci olof, mu am ay téere nga xam ne boo faree ijji rek mën ngaa tëral sa bopp. Indi na baat ya lañuy firi, indi na maxnaaya. Ba tey internet bi nit ñaa ngi ciy jàngee xam-xam, jàng bu wér a wér. Li ëpp ci borom xam-xam yii bu ñuy def conférence ci internet bi lañ dem def fa conférence. Képp ku bëgg a xam sa diine, loo bëgg a xam sa diine, boo duggee ci internet bi léegi xam ko. Ba tey Abdou Aziz Majalis système boobu ña ngi fay jàngale xam-xam. Waxoon naa sànq durus.org ña ngi fay jàng xam-xam. Kon duruskat yi ñu ngi jàng xam-xam bu baax a baax. Ñi leen di tuumaal nag xamuñu li xew. Am na ci ay kaan, am na ci ay fóori, am na ci ay borom xam-xam yi ñoom duruskatu xasida yi. Te Sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy digal naa mbooleem ñi aju ci man ñu xam seen faratay jëmm, donte dañ koy xam ci beneen làng, walaw bil xajamati la wax. Sëñ bi nee na digal naa képp ku aju ci man na nga sàkk xam-xam, ku ko nangu, ku ko def sa bopp nga ko defal, ku ko def, ku ko deful bul yedd dul sa bopp. Daal di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, daal di def ilhaq, daal di li may digal na ngeen jàng ko mooy liy wéral pas-pas ak sa jëf mën a tegal ci sunna. Mu ne ku ci xamul, ku ci jàngul dara, laajoo ko donte ci beneen làng la, wéy rek def du la neex, boo dajee sa bopp, boo dajee sa borom da nga perte. Kon li ma bëgg ñu xam ko rek mooy duruskat yi ñi ngi jàng xam-xam bu baax a baax. Tuumaal leen nag ne jànguñu, ñàkk a xam li xew, ñàkk a xam li xew la. Ñaareel ba mooy nag ma laajoon mooy am na sax exemple bu gën a jege. Daayira Hizbut Tarqiyyah bii kenn ku ne xam ne ci jàng xasida bañ sosoo ba léegi fu ñu am rek siège ñu ngi fay jàngale xam-xam. Am na ñu fa jàngee tey ba doon ay borom xam-xam di def ay émission ci télé bi. Kon am na ci yoo xam ne yàlla ñàkk xam la. Xoolal daayira Kanzul Muhtadin, daayira bi ñooy def bisub xasida ca kër Sëñ Tuubaa ga ca Pikine. Daaw seen bisu xasida téereb Nahju Xadaay Xaaj buñ firi ci olof moom lañ mool tasaare ko nit ñi di ko jënd ngir bëgg nañuy jàng. Kon ñooñu tuumaal leen ne ñoom dañoo fonkul xam-xam, tuumaal leen ne jànguñu xam-xam, tuuma rek la ju tegul fenn. Am na nag li nga wax ñuy tere bisu xasida yi naan sëñ bi digle ko woon, mag ñi xamuñu ko woon, ba àgg ci naan sax jàngkatu xasida daanaka la ñuy bokkaale. Wax ju ëpp la. Sëñ bi moo njëkk a samp kuréel xasida. Sëñ bi moo njëkk a tànn ay nit ñuy liggéey ci xasida yi képp, te ka nekkoon seen njiit ak kam la, Sëriñ Masamba. Ginnaaw loolu kuréel bu ngeen fi gis, kuréel bu ngeen fi gis rek ci ndigalu doomu Sëñ Tuubaa la sosoo, te ndigal doomu Sëñ Tuubaa jooju moo nekkoon xalifa Sëñ Tuubaa ci jamono jooju. Xoolal benn kuréel bu sosuwul ci lu dul ndigal xamu fi. Kon day mel ne kuy dingat kuréel yi, day mel ne kuy dingat kuréel yi mooy dingat ka joxe ndigal. Doomi Sëñ Tuubaa ji joxe ndigal ñu sos kuréelu xasida, day mel ne booy dingat kuréelu xasida yi ñoom ngay dingat, ndax ñoom ñoo joxe ndigal. Daa mel ne yow da ngaa bëgg a wax ne kon ñoom lañ joxe ndigal matu ko. Waaw, yow mi naan nañ tas kuréelu xasida yi, ndax yow am nga ndigal ci loolu, te ñoom am nañ ndigal ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Bisub xasida bu ngeen fi gis, ka taxawal bis ba dem na ci Sëñ Sidi Muxtaar laaj ko ndigal, mu jox ko ndigal. Yow mi naan nag nañ tas bisu xasida, ndax dem nga Sëñ Sidi Muxtaar laaj ko ndigal ci loolu wala déet? Te ji nga naan fal ismu sartun fi xabooli sax ni kay, dangaa waroon dem ci Sëñ Sidi Muxtaar moom mi yor sos, mi yor ndigalu sos, ndigalu tas, nga laaj ko ndigal ba mu jox la nga soog a wax loolu. Xoolal Thiès, bisu Thiès bokk nañ ci ñi njëkk a def bisu xasida, ña ngi ko defoon ci ndigalu Sëñ Saliou 2005, 2006.
Dakar bisub xasida Kanzul Muhtadin ci ndigalu sëñ Saliou ñu ko defoon. Keroog ba ñuy laaj ndigal sëñ Saliou, ku ñu wax sëñ Mouhamad Ndiaye Hisnul Abraar, Xaafi Cobaan, Mor Dagge Silla, Abdoulaye Gueye Moukhaddamatoul Khidma, ñoom ñoo demoon ci sëñ Saliou. Bañ laajee ndigal sëñ Saliou ba noppi, sëñ bi da leen ne yàlla na ngeen ci daje ndimbalu sëñ Tuubaa ak tawfiixam. Kon kay xanaa kooku joxe ne ndigal am na ci. Bisub xasiida Italie, ñu ngi naan bisub xasiida daa bari ba jàll Italie, te xamuñu ne bisub xasiida Italie la njëkk am ci Sénégal. 2003 la am Italie, te ñu ngi ko defoon ci ndigalu sëñ Saliou. Am na mbooloo mu sa jóge Italie ñëw ci sëñ Saliou di sàkku ndimbal, di sàkku ñaan, ndax nañ leen di ramassé dafa metti. Sëñ Saliou jox leen ndigal ne bu ngeen demee na ngeen dajaloo di jàng wakaane xàqan. Bañ ko defee diir bu gàtt, maire ba moo ñëw fekk leen ñoom fa ñuy daayira, ne leen yéen am ngeen ndigal, fu leen neex ngeen jaay ko ci dëkk bi. Amérique am na bisu xasida, ña ngi ko tàmbaleen ci jamono sëñ Saliou. Sëñ Saliou mu leen ci jox ndigal. Mas nañoo jàng million ci wakaane xàqan. Ba ñëwee wax ko sëñ Saliou, sëñ Saliou dana ne àddina bi yëpp xaj nañ ci, jox leen café ak suukar ak pomme ak beneen fruit bu ñuy lekk ba xaw a niroog pomme. Waaw, poire. Nee na daayira bii sëñ Sidi Moxtaar moo joxe ndigal, daayira xasit la, ci internet lañ ko sosee ba moo kii ci lañ xamante. Ba tey daayira Moukhaddamatoul Khidma bi sëñ Aliou Diop jiite, sëñ Saliou moo leen jox ndigal ñuy jàng fulku ak xidma. Ba noppi keroog bu mu leen di jox ndigal daa àgg ci ne xidma de jàpp ba set toog jublu penk jàng ko, mi ngi mel ne fekk café bu tàng, fekk baraada bu tàng jiir bay bax nga ne ko sëcc naan, mboolem yëpp tiit sëgg. Mu ne waaye nag sëñ Tuubaa nee na ku jàpp ba set toog jublu penk jàng Moukhaddamatoul Khidma, boo noppee ku la jox loxo su waatee ne Rasulullaahi la jox loxo juumul. Moo leen jox ndigal ci loolu. Te ñoom daayira durus la, xanaa bu araamoon sëñ Saliou leen jox ndigal ci loolu. Sëñ Saliou yëmul ci loolu, mas na leen a woo am at dugal leen ci keesu man la fa seeni jàngaloo leen ay xasiida. Keroog sëñ Saliou jox na leen 60,000 ak juróom-benn. Kii xanaa tëriwul ko. Benn fan rajab muy bisub xasiida bi ñu daan amale ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou nekk na fi di sëñ Tuubaa, ñu koy def ci ndigalam ci biir këram. At mi mujj fekke bisub rajab boobu sëñ Saliou moo ñëwoon boo xam ca mbooloo mi. Keroog ba mu agsee bokk na ci li leen wax, yoon waa ngi noonu, yoon waa ngi noonu. Maam li ñuy def mooy yoon wi. Sëriñ Tuubaa mbiram yëpp ci xasaayid la nekk, xasiida yi ñooy ay tànkam. Kon xanaa bisub xasiida bu araamoon wala bu ñu ko doon tere, sëñ Saliou ci jox ndigal. Xoolal daayira Moukhaddamatoul Khidma bu sëñ Aliou Diop jiite, at mu jot dañ may sëñ Sidi Maxtaar bisub xasiida boo xam ni kër sëñ Sidi Maxtaar lañ koy defee. Daaw këram gi ci saam lañ ko defee. Bañ noppee xasiida yi jàng dañ ko koo limal, sëñ bi bég ci lool. Waaw, bis boo xam ne nag jàng alxuraan la, ndax bisub xasiida bi ngeen fi gis alxuraan moo fa jiitu. Ñay jàng alxuraan la ñuy teg ci kanam ñuy jàng, ñay jàng xasiida, ñay conférence, ñi mënta ñi faral ijji yor seeni kurus di def ay lixlaas ak salaatu nabi. Ndax lii jar naa tas? Te bis yëpp nag ci ndigal la soxla. Yow mi naan nag nañ ko tas, kan moo la jox ndigal ci loolu? Ki naan sëriñ bi dafa ko woon, ki naan sëñ Tuubaa dafa ko woon, te sëñ Tuubaa def na ko, waaye même bu ko sëñ Tuubaa def doon ak a bari lu ñuy def tey te sëñ Tuubaa defu ko woon. Conférence yi ñuy def ci jàkk yi, ndax mos na koo def ci jamono sëñ Tuubaa? Jamono sëñ Tuubaa ful ko lañ daan jàng. Waaw, internet bii ñuy def ci jumaay Tuubaa jii nii, jumaay Tuubaa, ndax amoon na ci jumaay Njaaréem ba yu doy waar xew ci. Am na ci koo xam ne nii ci internet bi la dugg doon xool lu mu war a xool ba son bi génn ci rajo jumaa ji, dañ ko nëpp nëpp, ndax loolu amoon na ci jamono sëñ Tuubaa. Màggal gi ñuy defee Tuubaa gii nii, màggal gi ñuy defee Tuubaa ci jamono sëñ Tuubaa, kenn ku ne sa kër nga ko doon def, sëñ Fallou moo ko indi Tuubaa. Kon am na mbir yu bare yoo xam ne yu baax la te amutoon ci jamono sëñ bi te mi ngi am. Kon loolu du lay waaw. Nag lu tax ñu naan nañ tas kuréelu xasida yi, waaw, ak bisu xasida yi, waa écurie làmb yi ci Tuubaa nag teewoon ñu njëkkee loolu. Écurie làmb yi ñu ngi ne ci xas équipe football yi nag bu nawetaan jotee kuy déglu rajo yi da nga dégg ay équipe yu dëkk fi Touba di jouer ji Mbàkke, Am na ci yoo xam ne sax demoon nañ ba jouer départemental ak régional, dem ba Njaaréem. Lu tee ñu tas yooyu? Loolu xanaa arab yi kenn sikkiwu, kenn sikk sàkku ko. Waaw, groupe théâtral yi ci dëkk bi nag, lu tee ñu tas ko? Club rappeur yi nekk ci dëkk bi nag, lu tee ñu wax nañ tas loolu? Jàkka yi nekk ci biir dëkk bi ñuy tere ku fa jàng xasida, te ñu wax ci loolu te bàyyi jàngkatu xasida yi. Léegi nag buñ fi bàyyi li yëpp di wax nag kuréelu xasida yi, mooy am na kon lu ne ci ginnaaw. La ci ginnaaw nag moo jar a xam. Ku ko xam rek yow mbir mi dootu la déranger. Jàkka yi yoo xam ne ku fi jàng xasida ñu tere la ko, mi ngi ci dëkk bi ci Tuubaa. Ak ay école yoo xam ne ku juum ba wàcc Sëñ Tuubaa ñu la uxruj, boo dee wala ñu la uxruj yi am na fii ci dëkk bi, te ñoo lijjanti loolu ba noppi. Am na ñoo xam ne pas-pas wahaabi ñu ngi koy tasaare ci dëkk bi, ñu xam ko. Am naa sama doomu ne yoo xam ne doomam la yóbbu internat diir bu gàtt, ñu tàmbali ko soppi ba da ko fay jële. Lu tee ñu wax ci loolu? Lu tee ñu wax ci li xew léegi, nga xam ne buñ doxee jamono ji tuuti, buñ ci jugul, jàngal Alxuraan kenn dootu ko def. Muy internat yi baax na ci kiy jàngale, ndax ñu ngi koy fay te jekk na, jaar na. Waaye buñ bàyyee mu law, ki am njaboot gu bari kenn lay jox internat, ñi ci des du gis fu mu leen jàngale. Te nii moo gis muy dem, bu dajul, bu dakkul, ñëpp daara yëpp ci internat lay mujjee ci. Te su boobaa dana baax ci sëriñ bi jàngale. Waaye ki yor ñeenti doom, juróomi doom, te wërsëgam matiwu ko, kenn lay yóbbu daara, ñi ci mu bàyyi ñuy taxawaalu. Lu tee ñu xalaat ci yooyu, wax ci yooyu? Kon liy wax ci jàngkatu xasiida yi ay sos la, ay nar la, te mag day wax lu ko leer. Buñ la indilee information, bala nga cee wax, ka ko wax na nga ci teg sa bët, nga laaj ko ba mu ne maa ko wax, nga soog koo jàllale. Waaw, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu qabla an tusiibu qawman bi jahaalatin fa tusbihu alaa maa fa'altum naadimiin. Mbokk yi, kon dafa mel ne ngir gàttaay waxtu bi rek nañ tënk foofu, ñu jàll ci yeneen laaj yi.
Ci leeral bu am solo boobu nga xam ne leeral nga ko, damay wax rek ne du ma bëgg sax di delluwaat ci li nga jaaroon ñu lëndëmal, te li dajale ba bari lool, ñu bëgg a njëkkante waxtu bi. Kon dañuy ñëw ci laaj bi ci topp. Mu ne daal dafa am ñuy dàq di jàng xasida di ko baamu, maanaam jàng xasida ab lim. Mu ne day laaj bu fekkente ne am nga ci, ndax loolu lu dagan la, jàng xasida ab lim, ndax lu dagan la, ak bu fekkente ne dagan na, lan mooy tegtalu loola loo ko mën a dolli. Nee na itam ci biir ab xasida it nga koy jàng dem ba ci biir am ca biir yooyu baamu. Nee ndax loolu lu am cosaan la, ndax loolu am na tegtal boo ko ci mën a jox wala déet?
Jërëjëf mbokk moomu laaj loolu. Dafa mel ne loolu laaj bu am solo la, ndax laaju actualité, werante bi bari na ci fan yi. Waaye jàng xasida ab lim moom am na cëslaay. Cëslaay la wóor. Boo demee ci Irwaa Nadim, mooy ci xew-xewu Mbaaxaan bi, Mouhamad Touba moom sëñ bi da koo jox xasida gi ne ko bu armée bi agsee na nga ko jàng. Jàng ko benn yoon, ñetti yoon la ko jàng. Kon kay loolu baamu la, te ci kanamu sëñ bi lañ ko defee, te sëñ bi waxu ci dara. Kon kay baamu ab lim am na ci kanamu sëñ bi. Waaw, sëñ Saliou ci boppam atum 2000, ci lu ma leer loo xam ne kenn nettali ma ko, Wakaane Xaqan jàng na ko 12 000 fois, 10 000 yoon ak ñaar ci atum 2000. Waaw, kuréelu Amérique gi ñëwoon ci moom ne ko Wakaane Xaqan sëñ bi su xasida bi jàng nañ ko million. Sëñ Saliou diingatu leen, weddiwu leen, waaw góor leen wax neen àdduna bi yëpp xaj na ci. Jox leen kafe ak suukar, jox leen pomme, jox leen poire. Waaw, waa Italie yi mu dajaloon nag ñu jàng xasida Wakaane Xaqan, loolu baamu la de. Soxna Asu Gaawaan mu sëñ Tuubaa jox na ndigal sëriñ Aliou Diouf, sëriñ Aliou Diop xidma ak sëriñ Adama Ñang Wakaane Xaqan, ne leen yéen ñaar na ngeen wut 26 nit ak yéen ñaar muy 28 nit. Bu ngeen defee loolu, na ngeen dem Njaaréem, néeg bu sëñ Tuubaa wàccee liggéey, ngeen tibb ci suuf sa, jàngal ma ci kenn ku ne ci yéen junnib sindiidi. Ñoom ñooñu kenn ku ne jàng junnib sindiidi, mooy 20 000 sindiidi ak juróom-ñett, tifli ko ci suuf, indi jox ko soxna Asu Gaawaan. Soxna Asu Gaawaan ne lii li ma ci jubloon mooy damaa bëggoon a liggéeyal sëñ Tuubaa loo xam ne man maa koy njëkk a liggéeyal, jël suuf sa dem yóbbu ko ci barabu sëñ Tuubaa. Loolu doomu sëñ Tuubaa def na ko, te ñi mu ko doon def loo ñi ngi fi. Waaye ba tey soxna Asu Gaawaan nee na sëñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal ne ko sa maam soxna Jaara dee ko jàngal sindiidi.
Bëgguma mu jooy soxna Faati doomam jooju naan bu fi nekkoon. Ba tax soxna Astu Gaawaan daana digle altine ju ne ñu jàngal soxna Astu Gaawaan juróom-ñetti sindini. Bisub alxamis, xamis bu ne, jeudi bu ne, ñu jàng juróom-ñaari Mawaahibu. Loolu doomi Sëñ Tuubaa moo joxe loolu, te ñi mu ko joxoon ñu ngi fi. Yor naa loo xam ne mbindum Sëñ Abdu Lahad la. Mbindum Sëñ Abdu Lahad, ab secret ci Tuhfatul Muhdarina, mu tudd ab lim nekk ko jàng ngir aajo jëm man dana faju. Loolu kay ab lim a ngi noonu. Man rek personnellement mos na maa jàng Wakaana Haqqan 10,000 yoon ak ñaar. Def naa ko Sindidi, def naa ko Tuhfatu. Jaalibatu Maraaxib bi tëju naa ko ay fan di ko jàng jay sun. Ku ñuy wax sëñ Idrissa Babou moo ma ci joxoon ndigal, ca mag ña la bokk. Ku doy waar la woon. Àggoon na ci ay jamono daana wax ne fii ba juróom-ñaari asamaan lu ma waay laaj ma tontu la ci. Te Jaalibatu moo ko may loolu. Man moo ma joxoon yoon wi ñuy duggee xalwa, Jaalibatu Maraaxib. Waaw, am na ku ma xam ku ñu daan wax Mbay Saar, daayira Sëñ Abdu Lahad la nekkoon, mi ngi dund ba tey. Bis bu jot daana jàng 12 ci Moxaddamatul Xidma. Waaye nag loolu am na lu mu def ci moom. Daanañ naaf ci tool ya, jaan yi wax cox, jaan yi gën a ragal, mu di ko jàpp ci loxoom nii, da ko dajale ba mu bari, dem di ko sànni. Waaw, kon sëñ Muntaxa mii di xalifa sëñ Basiru mas naa jàngalu fii ci jàkk, ci pencum Daaru Minam bii, jëy sun ci fulk. Xam naa ñu bari ñu ko doon jàng, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci mbooloo mi, bokkoon nañ ci ñi ko doon jàng. Am na xasida yu bari bari yoo xam ne dañ koy jàng sax suba ngoon, loolu baamu la. Mën naa ci tudd Duhaawul Kabir, Fawsul Muti, xasida yu jàng suba ngoon la. Duru Samin dañ koy jàng suba ngoon. Yuqrawu sabaahan wa masaa xalaa niyati imtisaali amrillahi, Mawaahibu Rahmaan noonu, Xisbu sabaa wal masaa, al munji fi daari min aswaa yi ñuy jàng suba ngoon la. Safinatu Amaan dañ koy jàng suba ngoon, ak Xisnul Abraar bii dañ koy jàng suba ngoon. Tuxfa fi mu toll nii, ku xam secret bi dëgg-dëgg, soo koy jàng ñetti yoon nga koy jàng. Ndax ñetti yoon 58 bayit la, 50 fois 3, 58 fois 3 moo lay jox Hayyul Qayyum. Nga xam ne boo jàngee xasida gi ñetti yoon am nga Hayyul Qayyum. Waaw, mbokk yi, boo demee ci téere sëñ Sylla, nee na, sëñ Tuubaa nee na, bi may defar xasida Muxaddamatul Amdaax, dama àgg ci bayit wi: yubassirukal baaxi bi xatti karaamatan wa in kuntu an ardil madina saa nahi. Nee na ba ma tuddee baatu Madina, xasida gii, bayit wi, xasida gi am nekk, xasida gi ñu koy jàng suba ngoon ci bopp yonent bi ci Madina. Nee na xasida gi, île bi ma ko taalifee, diggante Ndakaaru ak île boobu mu ngi toll diggante Ndakaaru ak Ndar, fa laa taalifee xasida Muxaddamatul Amdaax. Sëñ Baara mee toog nett li ma loo xam ne sëñ Abdu Lahad baayam la ko joxoon aw bayit ci Muxaddamatul Amdaax, ne ko foo fekkee ab rob, soo ko baamoo juróom-ñaari yoon, néew boobu moom ñu jéggal ko. Kon mbokk yi, baamu xasida am na, Matlabul Chifaay suba ngoon dañ koy jàng. Ba tey sëriñ Aliou Diop xidma, sëñ Saliou mas na leen woo, dugal leen ci keesu Matlabul Fawzayni. Keroog ñetti kaamil lañ fa jàng, ak Muxaddamatul Xidma 28, Nuuru Daarayni 28, Jaalibatu 28, Mafaatihul Bichri 28, Taysir 28, Hadaa'iqul Fadaa'il 28, Hisnul Abraar 28, Wa Kaana Haqqan 28, Wa Laqad Karamnaa 28. Te bañ ko waxaa jàng, gaaral nañ ko sëñ Saliou, sëñ Saliou jox leen ci ndigal kay. Kon kay lim am na ci lay. Xam naa koo xam ne mën naa bañ a tudd turam, mas naa ñëw si Abdou Lahad ne ko damaa bëgg a am ngërëmal sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad ne ko boo demee sa kër na nga jël xasiida ak Minanul Baaxil Xadiim, jàng ko juróomi yoon, ne ko boo ko defee da nga am ngërëmal suñu borom. Kon dañuy wax alxaasiyatu fil maana wa sirru fil xadadi. Lépp loo gis njëriñ la mooy ci maanaa ba, waaye secret ba ci lim ba la. Te nag jàng xasiida xeet la ci tudd Yàlla, te tudd Yàlla dañoo bëgg mu bari. Sëñ Tuubaa wax ne ci wax ne waskurullaaha hattaa yaquulu innahu majnuun, dee leen tudd Yàlla bañ ne daa dof. Kon dee leen jàng xasiida bañ ne daa dof. Sëñ Abdou Lahad nee na waskurullaaha kasiiran, kasiiran Yàlla moom kenn yemul fenn. Léegi nag jàng aw bayit nag di ko baamu am na cëslaay ci yoon bi. Sëñ Tuubaa, waa barsàq wax naa ko sànq, bu ñu musaana jàng Wa Kaana Haqqan, asabta yooyu Sëñ Tuubaa moo leen digal ñu baamu ko. Bàyyi ba tey boo ñëwee ci xasiida yi ñuy wax xasaaidu subhiya, am na ci ay bayit yu ñuy baamu Saa yoo jàngee ci xasida da nga koy baamu yii ñaari yi ñetti yoon, te ci Sëñ Tuubaa la jógee. Ka génne téere ba xam naa turam xam santam, nee na doomi Sëñ Tuubaa ak waa barsàq ñoo ko wax ne ko Sëñ Tuubaa moo ñu ko digaloon nii. Boo ñëwee ci bisub dimanche la ñuy jàng ca xaaj bu mujj ba ci xasida xuyóoru sil hijja wa maa qablaha haraba kulla man xalaani mukmada bi hubbi rabbi wa hubbi ahmada, dañ koy baamu ñaari yoon. Xasida jaawartu boo koy jàng ci xasida usba yooyu boo agsi ci axfaar yasiral masoon xobban wala ilaa la da nga koy baamu ñaari yoon. Kitaabu rabbi kaani la kuntu lahu wallaahi bi sakantu da nga koy baamu ñetti yoon. Te nee na soxna Muslim moo ko wax ne ko Sëñ Tuubaa moo leen digaloon nii. Gàttaayu waxtu moo tax, waaye kon yañ ci baamu yëpp danaa ko wax. Kon li may tontu ci loolu daal mooy xasida mas na koo jàng ab lim, ndax Sëñ Tuubaa def nañ ko ci kanam waxul, doomi Sëñ Tuubaa daanañu ko def. Baamu xasida Sëñ Tuubaa joxoon na ci ndigal, ku dem ci usuba yi da nga ko fekk.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir, loolu leer na lool. Ñu def ñu ci laaj bi topp. Kii dafa laaj ne ndax tuddee xasida doom dagan na wala déet, ndax nee na dafa am ñu koy dàq ne loolu jeexul.
Waaw, loolu moom li ñu ci tontu mooy boo demee ci Fathul Baari, Sarhu Sahih Buxaari, soo jàngee ci buntu ahabul asmaai ilallahi ak baabu ismul hasan wa huwa didu sahl, buntu boobu boo ko jàngatee ba analyser ko, la ngay gis mooy lislaam tur wu baaxul lay bañ, waaye tur wu rafet wu ne nangu na ko.
Jërëjëf.
Tur wu rafet wu ne nangu na ko. Yonent bi sax nee na inna ahabba asmaakum ilallahi Abdullahi aw Abdurahman. Tur yi gënal Yàlla mooy Abdullahi aw Abdurahman. Am na ku mos a tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam doom, tuddee ko Alxaasim. Yonent bi ne ko sammi ibnaka Abdurahman, sammoo bi ismi wala takinoo bi kunyati. Am na ku mos a ñëw tudd Xasan. Am na ku mos a ñëw tudd ci, am na ku mos a ñëw ci yonent bi, xadis boo xam ne Ibnu Musayyab moo ko nettali ne baayam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko noo tudd? Mu ne ko Xasnun. Yonent bi ne ko bal, yonent bi ne ko anta sahlun. Kon lislaam day jëlee tur wu ñaaw, tur wu kii, indi ko ci tur wu rafet. Mu ne ko tur wu ma sama baay tuddee, tur woowu moo ko soppi. Yonent bi néew ko soppi ginnaaw, da ko bàyyi noonu. Am na ci Fathul Baari, Sarhu Sahih Buxaari, li ñuy wooye tahwiilul ismi ila ismin ahsan minhu, jële tur wu rafet, jël jëmee ko ci tur wu gën a rafet. Gàttaayu waxtu yi moo tax bëgguma dugg ci détail yooyu, waaye lañ ci jànge daal mooy tur woo xam ne nii tur wi tur wu rafet la, mën nga koo tuddee sa doom, sariya du la ci yam. Lislaam li nga am ak sa doom mooy boo amee tur, boo amee doom tuddee ko tur wu rafet, loolu ci ay àqam la. Waaye léegi nag foofu mooy laaj bi, li may tontoo laaj bi mooy am laaj. Bu fekkee ne turu xasiida daa rafetul, kon tuddee ko daa araam. Bu fekkee turu xasiida daa rafet, kon tuddee ko dagan na. Loolu mooy tontu bi. Waaw, léegi am na beneen sew sew. Waaw, hôpital ak nit lu gën a tedd, nit a gën a tedd ko. Ma hôpital bi nañ ko tuddee man la foo sëy doomi Sëñ Tuubaa joxe tur wi muy Sëñ Saaliw. Waaw, fii quartier yi ñu tuddee nag ay quartier yi ñu tuddee nag ay turu xasida, quartier yi Sëñ Saaliw sos fii muy 31 quartier. Am na ci quartier boo xam ne Jazbul Xuloob la tudd. Xanaa kon boog Jazbul Xuloob kay ko mënee tuddee aw quartier kay nit mën na koo tudd nag. Wakkaana Haqqan am na fi, Fathul Wahhab am na fi, Munawwirus Sudur am na fi, Mawaahibu Naafi am na fi, tudd nga ko léegi, Taysirul Xasiir am na fi ci quartier yi, Busra Lana am na fi. Kon kay buñ tuddee ay quartier ay xasida kay, kon nit ñi min baabi awlaa nag kon. Waaw nag, waaw, turu daayira yi nag, daayira yi doomu Sëñ Tuubaa yi, daayira yi ñuy tuddee ay turu xasida, te daayira yi ay nit ay formé wu tuddee ko, kon kay loolu dara newu ci. Dégg naa ñu sax ñuy dàq naan diw Wakkaana Haqqan, diw nangam, di ko tere. Waaw, léegi ñi dàkkantele seen tur nag ay dëkk nag, man sama waajur laaj Cheikh Tur bu génne lañ koy wax, ah, ñu naan diw Touba, diw nangam. Waaw, léegi lu tax ñu bëgg a daganal yii araamal yi? Mooy wane ne kon mbir yi am na lu ci ne. Waaw, diw fecc kat, diw nangam, te yooyu yëpp araamaluñ ko. Ma ne mag ñi am na ci koo xam ne doomam Ahmadu tudde na ko Ahmadou Mokhniyan, am na ko tuddee doomam Inam na Abdoulaye, ñooñu ci mag ñi la. Sëñ Cheikh Fall Xattaaba ci mag ñi la. Kan moo ko tuddee sëñ Cheikh Fall Xattaaba? Ndax mag ñi fi nekkaloon daanañ digal loolu, ndax doomu Sëñ Tuubaa daanañ tere loolu. Kon nag yenn yi daa am la ci ginnaaw rek, la ci ginnaaw nag moo jar la jënte. Ñi ci ginnaaw di ay Wahabiya di joxe ay intoxication ci nit ñi, dem ci borom xam-xam yi di leen wax loo xam ne kooku wax xolam jug, bu leer lu wax njaaxum, ñoo jara lijjanti, waaye du jàngkatu xasida yi.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir, loolu moom leer na lool. Mel na ni itam bu ngeen seetloo, am na ci doomi Sëñ Fall yi bu ñuy wax Sëñ Mouhamadou Mourtada Fadil, way juróom soxna Jumaa la.
Li gën a garaaw.
Jumaa am na it ñu fa tudd soor la xutba ci Sëñ Fall ku xamoon yoon wi la, xam lislaam. Waaw, loolu rek ak junj la. Waaye loolu nga wax ne am na ñu ne ci ginnaaw ñu leen jox yooyu, lu mat a bàyyi xel. Xaw a doy waar rek mooy lu jafee xàmme, ndax kuréel yi leen jàpp ne li ci ca biir ba ay sew sew yu bare bare ngay gis muy jàll, daanaka ñooy sax seere kuréel yooyu ci ñaar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu gën cee kii bu baax a baax. Mu mel ni laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ci wàllu tawassul. Mu ne dafa am daal ñoo xam ne dañ koo weddi lool. Tawassul mooy doxale sa diggante, doxale sa digg ak sa borom nit. Mu ne daal lan moo di atteem ci lislaam ak tawassul?
Waaw, jërëjëf. Ak tawasul moom bari na coow. Barki démb rek dégg naa ci benn rajo am ku naan ku taral say loxo naan Yàlla may ma nangam ci barkeb sëñ diw, dangaa bokkaale. Am na ko ko wax. Ma ne am na ko wax loolu, waaye tawasul dafa am cëslaay ci diine, ci Alxuraan, ci addis. Gàttaayu waxtu yi moo tax du ma ci dugg, waaye nañ xam ne addis bi wér ñëw na ci Sahih Buxaari di wane ne Omar suñ masaana bekkoor danaan def tawasul ci Xabaas mi bàyyi tax yonent bi ngir ñu taw, ngir ñu taw. Am na hadis bu wér ak gumba ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg gumba googu dañ. Yonent bi te ngaa muñ nga am àjjana. Mu ne ko su ma noon dañ moo dañ. Yonent bi jox ko ak ñaan goo xam ne tawasul mi ngi ci biir. Gumba ga ba mu jàngee, ba mu jullee ñaar rakka, jàng ñaan goo ko yonent bi waxoon, gumba ga dañ muy gis. Te loolu tawasul mi ngi ci. Te dafa def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tawasul am na ci laay ci diine. Xëy na nag ku am ku jàngee ci école boo xam ne ñoom tawasul dafa araam ci ñoom, yaay waxee noonu. Waaye ñun école bi ñu jàngee mooy école Sëñ Tuubaa, nangu na tawasul. Foofu sax ab sew sew bi boo gisee ñu baree bare ci wahabiya di tere ko jàng xasiida mooy tawasul yi ci nekk. Fi mu toll tey Arabie Saoudite boo fa yóbbu woon tawasul mu dari na su àggee ñu sànni ko ci poubelle ba ngir tawasul bi ci nekk. Waaye nag heureusement ba ña ngi fay jàng xasiida te ñoom yëguñu ko, ndax li ma nettali léegi ci xasiida Muxaddamatul Amdah, ña ngi koy jàng suba ngoon ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag tawasul boobu nekk ci xasiida moo tax ñuy tere xasiida yi. Même jàkka yi ñuy tere fii ñu fay jàng xasiida, tawasul bi ci nekk moo tax. Tuhfatul Mutadarrihina fi tawassuli bi asmaa'il fadila, loolu kay tawasul la. Man la foo sëñ bi def na ci tawasul, xasiida goo romb rek tawasul mi ngi ci. Kon ngeen xam ne ku leen di wax ne tawasul daa araam, moom école am moo wax loolu, waaye ñun suñu école yemul ci wax ne daa araam, yemul ci dagaan ko, waaye Sëñ Tuubaa da koo def. Ñun nag lu Sëñ Tuubaa def doy nañu sëkk. Waaye nag ñëw ci ab dëkk, mag sanc ko, ñu ko gëm ne fa, sëñ boobu def tawasul, nga ñëw ci dëkk ba naan ku def tawasul da ngay bokkaale. Kon moom xanaa bokkaale gi da ko bëgg a tàmbalee Sëñ Tuubaa mi njëkk a def tawasul, ñu di ko ci roy. Yooyu nag jar na bàyyi xel. Kon tawasul moom Sëñ Tuubaa def na ko, te lu Sëñ Tuubaa def ñun doy nañu.
Leer na nañ. Kii dafa wax ne waxtaankat yi ci yoonu murid, mu ne ndax seeni waxtaan ak seen comportement dëppoo naa njàngaleem sëriñ bi wala déet?
Jërëjëf. Laaj boobu moom li ma ci tontu mooy boo seetloo ñiy waxtaan ci xasida yi wala ñiy waxtaan ci yoonu murid bi, ñetti xaaj lañ. Ñenn ñi moom xaqiiqatul wahaabi la ñuy tasaare, donte nag danañ mu boo sëñ bi, danaa ko leeral. Ñenn ñi tamit dañoo mel ne man di ay daanukat. Ñeneen ñi nekk ci digg bi.
Li lay wane ne am na ñuy tasaare xaqiida wahabiya ba noppi di tudd Sëñ Tuubaa di bëlëf murid yi, kenn nett lu ma maa dégg ci benn borom xam-xam, gémmiñam sama nopp, mu ne murid yi am nañ fulla, booy wax tudd Sëñ Tuubaa duñ la dégg, man damay tudd Sëñ Tuubaa bañ may ma nopp ma bërëxal li may bërëxal. Kay bërëxal kay la muy bërëxal du njàngaleem Sëñ Tuubaa. Loolu moom kenn nett lu ma gémmiñam sama nopp. Te li tax mu wax ko, daa am ku ma àndal koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk pas-pas, ñu ànd, mu yaakaar ne man damaa bokk kooku pas-pas, mu wax ko ci kanam. Ba mu ko waxee kooku nëpp, kooku tontuwul, moom itam mu dëgg bal bi, may itam ma noppi. Lay wane loolu, dégg naa ci benn rajo am kuy waxtaan ci murid gi, tàmbali di waxtaan ci biddaa, naan Sëñ Tuubaa nee na biddaa moom yiw yëpp ñu ngi ko dajale ci biddaa, ay yëpp ñu ngi ko dajale ci, maanaam yiw yëpp ñu ngi ko dajale ci topp sunna, ay yëpp ñu ngi ko dajale ci biddaa. Indi bayit yooyu, al xayru kulluhum attibaayi wa suru kulluhum attibaayi. Xam nga li muy wax waxee Sëñ Tuubaa la. Mu dem ba ci yàgg mu ne waaye nag nee nañ biddaa ñaari xaaj la, biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw. Waaye biddaa bu rafet amul, biddaa yëpp dafa ñaaw. Léegi moom mi ngi tàmbalee yow Sëñ Tuubaa. Bi mu agsee fii moom waxi boppam la wax, dafa bàyyi waxi Sëñ Tuubaa, wax waxi boppam. Sëñ Tuubaa moom li mu wax mooy biddaa bu rafet am na, biddaa bu ñaaw am na. Sëñ Tuubaa nee na wa kullu bid'atin xalat an ittibaahi sunnatin, an ittibaahi sunnati man faaxal wara bi tuuli baahin fa innaha jaalibatun li dayri wa haksuha wasilatun lil xayri. Sëñ baa ngi wax ci téere bu ñuy wax Fathul Kaafir Baaxil Mumit fii sarfi tawajjuhi kulli mubaarisin yamut. Sëñ Tuubaa dafa firi bayit wii, moo ko firi boppam ne bayit wii dama ci ràññee biddaa bu ñaaw ak biddaa bu rafet. Sëñ Tuubaa waxal boppam ne kon lenn ci jullit ñi jaamu Yàlla yi ñuy tere naan biddaa la te wuti wut ak sariya, nee na ñuy def loolu ak réer la. Mu ne bokk na ci biddaa yu rafet yi dajale gi ñu dajale Alxuraan ak tomb yi ci Alxuraan ak maas gi Sëñ Tuubaa ne yooyu amu ci woon, ak naxwu bii nga xam ne ci la ñuy jaaree ba àgg ci xam langue arab. Sëñ Tuubaa nee na yooyu yëpp amutoon ci jamono Yonent bi. Mu ne kon yëpp nag kenn du ko digat naan biddaa lu dul ku war ko. Waaye li ma bëgg a wax foofu mooy am na ci waxtaankat yi yuy tàmbaleeg yow waxi Sëñ Tuubaa, dem ba ca biir ñun la fa ñukk di wax seeni wax, te wax jooju ñuy wax wuuteeg waxi Sëñ Tuubaa te duñ la ko wax. Kii maa ko dégg mu ne biddaa moom dañ naan biddaa bu rafet, biddaa bu ñaaw, waaye biddaa yëpp yu ñaaw la. Te mi nga tàmbalee yow waxi Sëñ Tuubaa sof ci waxam. Yow ba amul xel da nga naan kii kot li mu doon wax ci bayit yi moom lii ñoo bokk. Kon loolu jar naa bàyyi xel ci ñiy déglu. Waaye kon am na ci ñoo xam ne dañuy wax moom mooy jël xisab jàmbur moom la ko keneen, jël xisab jàmbur moom la ko keneen, yooyu bari na. Wala firi bayit noo ko firiwul. Waaye nag am na ci ñoo xam ne ni ñoom la ñuy waxtaan duñ ci génn njàngaleem Sëñ Tuubaa xarfan bi xarfin. Mbir mu ne la ci Sëñ Tuubaa wax ak na mu ko waxee ci lay yem. Kon man ñetti xaaj yi laa xam ci waxtaankatu murid yi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir, loolu it leer na lool. Mu mel ni xaaj boobu ci digg nag mën nañoo xàmmee wax, waaye nag fexe ba xàmmee leen ragal naa ne du yomb, waaye du ñàkk xeeti waxtaan yu mel nii dana dimbale bu baax a baax ki nga xam ne day làqoo njàngaleem sëriñ bi di ci dugalaale beneen njàng. Yooyu mat a bàyyi xel. Am na ci ñu baax ñoo xam ne ndeysaan xam-xam rek leen ñor, waaye dañ leen di juumloo. Ci kàddu xam-xam lañ leen di woo, waxee ak ñoom ñu wuyu si en tant que borom xam-xam ni ñuy joxe cër morom, ñu jàllale ci wàll lañ koy jàllale, ñoom it wax ci loo xam ne du seen jublu, yu sew yu bare bare. Kii mu ne dafa dégg ci borom xam-xam bu mag bu nekk ci maktabatu Cheikh Khadim, mu ne li wax ne Serigne Touba bind na ay ton. Loolu waxi daal ko rek, waaye wérul. Ndax kenn peese ko ba xam ndax mat na ay ton, dara des si Moussa Ba ci Sëriñ Moxtaar bi kenn musu koo peese. Kon loolu waxi daal ko rek. Xam loolu nu mu demee.
Waaw, loolu de xam naa ne ki ko wax dafa juum rek. Dama koy delloo fenn. Su delloo foofu dana fa gis lu wuuteeg moom li mu wax, te ko ko wax ëpp ko daraja di doomi Sëñ Tuubaa. Subaa nag su ma nettalee waxi kooku, yéen ngeen xool ku ngeen ci gëm waxam. Sëñ Abdou Lahad, boo demee ci discours bi mu def 1986, dafa wax ne Sëñ Tuubaa li mu bind Boo ko sëfoon ci oto 50 barigo mu fi mu diis ko gànn te kenn dox ko ci. Waaw, léegi 50 barigo mooy lan? Mooy 5 tonnes.
Te boobu moo la amagul.
Waaw, boobu moo la boo amagul te dara kenn fekku ca. Waaw, loolu si daal ma ko wax ci discours 86. Léegi nag yéen yow mi laaj, xoolal waxi si sëñ Blaat mi doomi Sëñ Tuubaa ak waxi borom xam-xam boobu boo ci jël rek, loolu moom yomb naa lijjanti. Léegi li baaxoon mooy kuy di kuy weddi dara, bala ngaa dingat, bala ngaa weddi dara, war ngaa xool ba xam ndax loolu Sëñ Tuubaa bindu ci, xool ba xam ndax loolu doomi Sëñ Tuubaa waxu ci, xool ba xam ndax loolu mag mu Sëñ Tuubaa yar waxu ci. Bu yéemul nag, bu la neexee loo dégg nga dingat, waaye nag weddi loo xam ne doomi Sëñ Tuubaa dafa wax lu garaaw a garaaw la, mbokk yi.
Ba tey mbokk mi mu ne dégg na borom xam-xam bu siiw ci yoon bi mu dàq ñaar yi, mu ne liñ ne sëriñ bi Mbàkke Bawol la njëkk a gàmmoo, da koo weddi. Nee na itam liñ ne xaaloo yeekan abwaabi salaatini maam Xaadim Jaxate Kala la sëñ bi, nee na yooyu ñaar yooyu nee na ko dàq, mu bëgg nga jox ko ci ay tegtal yu leer.
Waaw, man de borom xam-xam dama koy njëkk a laabiré li ma wax léegi, balaa mi def dara na xool ba xam ndax doomi Sëñ Tuubaa defu ko, wala doomi Sëñ Tuubaa bind ko, wala doomi Sëñ Tuubaa waxu ko. Moom ñaar yim dàq doomi Sëñ Tuubaa da ko wax de, ñaar yim dàq lu ne doomi Sëñ Tuubaa da ko wax. Bu dee Sëñ Tuubaa Mbàkke la njëkk a gàmmoo, jële naa ci sëñ Abo Imaam mi nekkoon Dakar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo wax ma ci gémmiñam ne sëñ Abdou Xaadir nee na Sëñ Tuubaa nee na Mbàkke laa njëkk a gàmmoo. Tey ginnaaw ba dama ko déggee sëñ Abo, déggal naa sëñ Njaay, sëñ Xaadim Njaay ci émission bu doon def ci télé, mu ne moom loolu dégg na ko ci sëñ Abo. Kon soo bëggee dàq loolu, yaa ngi bëgg a dàq wax sëñ Abdou Xaadir yoo xam ni mbooloo nett nañ ko ci moom, jële ko ci sëñ Abdou Xaadir. Man mii jële naa ci koo xam ni jële na sëñ Moustapha Lay, mu ne sëñ Moustapha Lay borom xam-xam bu ñu xam la, bu ñu naw la, mu ne dégg na sëñ Abdou Xaadir, mu ne sëñ Abdou Xaadir nee na sëñ Tuubaa nee na Mbàkke laa njëkk a gàmmoo. Kon ki weddi loolu mi ngi weddi waxi doomi sëñ Tuubaa. Bi ci des, xaaloo leerkat boo ko bëggee weddi, dangaa bëgg a weddi waxi sëñ Basiiru wala bokk yëroo Minanul Baaxil Xadim. Boo ñëwee ci Minanul Baaxil Xadim ci page 463, mooy ci xaatim la fi muy wax ñi seede ci sëñ Tuubaa. Bi mu agsee ci Xaadima Jaxate Kala dafa wax ne fa awwalu maxtabarahu bihi fii ma balaxanii. Sëñ Basiir nee na man information bi ma am, nattu bi Xaadima Jaxate Kala njëkk a natt sëñ Tuubaa mooy kataba ilayhi baraawatan laysa fiha illa kalimatu irkan. Du ko bind ab leetar te benn baat moo ci nekk muy baatu irkan, ngir di ko natt na xool ba xam ndax sóobu na ci yoon wi ak li muy wax dëgg la ci moom. Nee na fa kataba ilayhi sayxuna tilmisuhu fi bahril ilmi sabiyan xaaloo leer kan li abwaabi salaatin. Kon sëñ Basiru nee na moom xaaloo leer kan sëñ bi sëñ Xaadima Jaxate Kala la ci doon tontu. Te it am na feneen sax xuqal bi kaw xasida googu bayit bu njëkk wi Xaadima Jaxate Kala moo bind bayit wi jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa àggale xasida gi yokku ci 70 bayit ak juróom-ñaar, muy 70 bayit ak juróom-ñett. Xaadima Jaxate Kala defar na ak xasida waxaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja wa xuufa salilin xaasidan xayra murtaja. Dafa defar benn bayit yónnee ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yokku ci 11 bayit, xasida gi mu xitaam mat mat. Sëñ Tuubaa nga ko jeexale fa in saddadooni soo xotay bin booy boo fa xasbiya baabullahi baaban omalo ja. Kon nag ñaari ko weddi, weddi nga ñaari waxi doomu sëñ Tuubaa, mooy weddi nga waxi sëñ Abdu Xaadir, weddi nga waxi sëñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadiim. Loolu daal loolu moo am doon.
Jërëjëf, loolu leer na Cheikh Amadou Bachir. Li nga ne sëñ Moustapha Lay, man mii dégg naa ci làmmiñu sëñ Moustapha Lay mu ne sëñ Abdou Xaadir daana ko nettali nettali boo xam ne sëñ Abdou Xaadir day koo xam ne dafa mën a tagg lool, mën a jàpp na gàmm ko daan demee sax daana ko nettali. Loolu jëlee naa ko ci làmmiñu sëñ Moustapha Lay. Bi ci des it gis naa ko sëñ Moussa Ka bind ca moomaat la Bamba njëkk a tagge Njool Màkka, waaw, ca moomaat la Bamba njëkk gàmm, ca googu kër la tàmbalee am raw. Ca moomaat la Bamba njëkk gàmm Mbàkke ba jëy si mu fa ca laaj ma teewul lu ñaari koy de, waaye gis naa ko bind loolu. Kon loolu leer na ci ne am na ay tegtal yu leer yuy firndeel loolu. Bi ci des mooy.
Imaam saa yoo ñëwee fekk ko ci rakka, bu rukkoo ba siggi rek, rakka ba moom raw na la. Boo ñëwee fekk imaam ci ñaari rakka, fekk muy taaya, kon yow rakka boobu raw na la. Day mel ne tisbaar raw na la. Bu imaam sëlmalee, yow jugal nga julli tisbaar. Même sax bu doon julli simple nii, julli yu dul julli ajjuma, Sëñ Tuubaa nee na waxul li man adraka imaamuhu fi tasahudi xum wa salaataka tadi. Même bu doon julli tisbaar fekk imaam bi ci rakka bu muy taaya, yow toogal, bu imaam sëlmalee jugal nag nga tàmbali sa julli. Kon ki fekk imaam ci taaya ajjuma day toog, bu imaam sëlmalee mu julli tisbaar, ndax ajjuma ja raw na ko. Bu ko fekkoon nag rakkaa ñaareel ba fasugul, day ànd ak imaam benn rakkaa, bu imaam sëlmalee mu jug fay benn rakkaa bi, fay beneen rakkaa bi.
Tabarakallah, loolu leer na, masala moo am solo la. Kii mu ne gone su dee ñëw ci jumaa, waaye bu ñëwee ci jumaa ji day fo, ñëw gone ci jumaa ndax jaar na, ak itam su gone dee ñëw ci jumaa ba noppi di fo ak a wax, ndax lu war la wala déet?
Waaw, gone bu fekkee du fo, du wax, sopp nañ mu ñëw ci jàkka. Waaye nag bu dee wax di fo, sib nañu mu ñëw ci jumaa.
Dañuy wax ne gone dañ ko war di miinal jumaa, waaye nag ñu sàmmonte ya teggin jumaa di laaj. Ñu bari da ngay gis ñu ànd ak gone bàyyi leen ñuy foo ko wax ba yàqal julli ña war a teew seen teew.
Kon na fekk nga miinal ko teggini jumaa ba noppi, soog ko miinal jumaa.
Mu ne kii day laaj koo xam ne julli wàññi mooy sunnaam, ndax mën naa roy ci kuy matal wala déet, day wàññi wala day matal?
Waaw.
Maanaam koo xam ne julli wàññi mooy sunnaam, suy roy ci kuy matal, ndax day wàññi wala day matal?
Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la. Xam nga kiy wàññi sunnaam mooy wàññi. Bu xasee bay roy nag ci kuy matal, sañu ta wàññeete moom. Kon boo xasee bay roy ci kuy matal, yow da ngay matal. Waaye sib nañu lool nag, tere nañu lool nag, ku wàññi war ci moom muy dem di bokk ci julli ku ñu matal, ndax moom sunnaam mooy wàññi. Kon day mel ne ñaari laaj. Boo xasee ba suubu nag, moom sañatoo wàññi, ndax imaam dañu ko def ngir nga dafa roy. Sañoo julli ñaar rakkaa, yow toog sëlmal taaya, wala nga xaar fi imaam. Am na ñuy def loolu, loolu dañu ko tere. Boo xasee ba suubu rek, da ngay ànd ak imaam bi. Waaye nag sib nañu lool ku sunnaam, koo xam ne wàññi mooy sun moo war ci moom, muy roy ci kuy matal, loolu dañu koo sib. Kon ñaar laaj boobu day ñaar laaj, moo tax ma tegtale ko noonu. Boo xasee ba roy ci moom, da ngay matal, ndax sañoo ñàkk matal. Waaye nag sib nañu lool kuy julli wàññi war ci moom muy matal, muy roy ci matal, sib nañ ko, ndax moom matal du war ko.
Tabarakallah, loolu leer na. Kii mu ne xam naa ñoom ñaar sax seen laaj mën naa am, ndax kii bu ci nekk ci xasida yi lay laaj. Kii dafa wax ne xasida Isaa Jaa, Isaa Jaa ak Ahamun Saxatun ak yaa Rabbana yaa Baasital Arsaq, day laaj ba xam sëñ bi koy wala déet. Keneen kii laaj ne kafaaka rabbuka ak kalaamu ak alam nashrah, waa lan mooy firnde bi ne sëriñ bi moo ko way wala woyu? Kon ñaari laaj yi mën nañu am.
Xasida Isaa Jaa moom awma ci lu leer. Ñi ngi koy saxal, ñii di ko dàq. Amaguma ci leer, maa ngi koy gëstu. Waaye xasida Ahamun Saxatun xadis moom am naa ci leer ne loolu ñu móol muy juróom-ñeenti xasida yi, juróom-ñett yi Sëñ Tuubaa defu leen, benn benn la defar. Juróom-ñett yi ca des, boo demee ci téere bi ñuy wax Fathu Rahmaan fii maa yaxtaaju ilayhi kullu insaan, danga ko fekk ñu def ko ak ñaan ci kuy sikkar tur Yàlla ñuy wax, tur Yàlla ñuy wax ismu jalaal, te mooy Ahamun Saxatun xalimatun. Te téere boobu moo fi jiitu Sëñ Tuubaa. Yaa rabbana yaa baasi asaxit moom itam wax nañ ne sëñ bi bind ko. Kafaaka rabbuka sëñ bi bind ko. Boo demee ci téere boobu muy wax Fathu Rahmaan fii maa yaxtaaju ilayhi kullu insaan, moom itam na nga fekk ñu indi bayit yooyu ngir dañ ciy mocc ku jiit fett fett. Te téere boobu moo fi jiitu sëñ bi yëpp. Kalaamul xadiim sëñ bi def ko. Boo demee ci téere mu ñuy wax mu jarabaatu dayri bi, Téere bi Maxtaar bu siiw boobu da nga ko fekk kalaama, te téere boobu jiitu na fi Sëñ Tuubaa lu ëpp 100 at, waaye Sëñ Tuubaa defar ko. Xasida Alam Nasrah tamit, sëñ bi defar na xasida Alam Nasrah, waaye gii ñu génn du moom. Bi moom dañ ko doon wër mu jafe, am ko ci joxewoon xaalis bari, yaakaar naa 30 junni. Gaa yi dem composé, jël ay bayit dajale ko, indi ko muy ne moom la. Waaye sëñ bi nag defar na xasida Alam Nasrah, waaye du gii nag. Loolu lañ doon tontu ci laaj yooyu.
Jërëjëf, loolu am na solo lool. Ba tey ci li muy laaj ci xasida yi, dafa mel ni ñaar ñooñu sax xam naa ci la ñuy daanele laaj. Kii dafa wax ne day laaj ba xam xasida Jaalibatul Maraaxib warees na koo jàng wala déet. Su fekkee ne warees na koo jàng, ndax ñépp a ko war a jàng wala déet? Mu ne it dafa dégg boroom xam-xam bu wax ne nit buddi na jabaram ngir jàng Jaalibatul Maraaxib. Kon laaj bu njëkk bi mooy ndax Jaalibatul Maraaxib warees na ko jàng? Su fekkente ne warees na koo jàng, ndax ñépp a ko war a jàng wala déet?
Ah, Jaalibatul Maraaxib de warees na koo jàng ngir ñaari yëf. Soxna Mariama Jaxate, waajuru Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Sohaybu, jàng na Jaalibatul Maraaxib ci kanamu Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa jël yéreem jox ko, tàngal ko kafe, tàngal ko ataaya. Lii dégg naa ko ci Sëriñ Cheikh Abi moom Sëñ Abdourahmane Mbar ak soxna Abi moom Sëñ Fallu, mu wax ko te Sëriñu Maxtaar bii. Nee na tamit soxna Mariama Jaxate bu daan musóoru, fukki Jaalibatul Maraaxib ak ñaar daan def ci bopp bi, musóoru waale. Te Sëñ Tuubaa terewu ko. Ba mu jàngee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa terewu ko. Waaw, Sëñ Tuubaa mi jël xasida Jaalibatul Maraaxib nee nañ ko jox Sëñ Balla Fally Dieng te ne ko dee ci tarbi say ñoom kay. Kon lu ñu war a jàng la, lu ñu war a jàng la moom xasida Jaalibatul Maraaxib. Feneen fa dégg naa ci Sëñ Samat mu Sëñ Soxna, mu ne ma mos naa ñëw ci Sëñ Saaliw ne ko xasida Sëñ Tuubaa yi dañoo bari, mënumaa jàng lépp, ma bëggoon nga wax ma ak xasida goo xam su ma ko jàngee day mel ne jàng naa yépp. Nee na sëñ bi ne dënn ba ci yàgg ne ko ah, xasida Jaalibatul Maraaxib de mën nga koo jël, ndax gis naa li ci borom ñaanal ku koy jàng bari na lool. Man nag ba ma ko gëstoo gis naa fukki barab ak ñeent yoo xam ne nii Sëñ Tuubaa dafay ñaanal kuy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib ci biir xasida gi. Kon yaakaar naa bu doonoon lu ñu warta jàng, Sëñ Tuubaa du fi ñaanal fukki yoon ak ñeent ku koy jàng. Mën naa ñëw ci yu yenn yi. Sëñ bi ñaan na wahab li kulli man yaqrahu saadatan wa barakatan wa haafisa daari. Koy jàng na am taxe, na am barke, na am jàmm ci ñaari kër yi. Gis nga ñaanoo rek Sëñ Tuubaa dafa neex. Gis nga lii may wax, Sëñ Tuubaa dafa gisoon Sëñ Afia Buso mu yor xasida Jaalibatul Maraaxib bu Sëñ Amsatu bind, nee nañ ci yenn wax yi. Sëñ bi gis ko ne ko lan la? Mu ne ko Jaalibatul Maraaxib. Sëñ bi ne ko mokkal nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jar na ko. Daan ne ko indi ma yokkal la ci neexal. Ci la bindee loolu ba wahab li kulli man yaqra saadatan wa barakatan wa haafiyatan daari. Nga xam ne foofu sax sëñ bi côté na ci turu Afia Buso bi. Xam nga haafiyatan fi daari, loolu moom xaafee ñëw. Waaye boo jëlee waaw, boo jëlee baaw barakatan ak waaw barakatan ak siinu saadatan, moo lay jox Buso, Xaafee Buso ñëw. Bokk na ci yooyu li Sëñ Tuubaa wax ne wanfax biha kulla man ahabbaha, xasida daal ku ko bëgg muy Jaalibatul Maraaxib na nga ko jariñ. Wa kulli man ihtanaa biha, képp ku yittewoo xasida gi na nga ko jariñ. Aw ahaana alaa tahsiilihaa, képp ku dimbali nit ba moom xasida gi sax na nga ko jariñ. Bu doon xasida gu ñu war a jàng kay, gu ñu war a jàng, xanaa sëñ bi du ci wax lii: multamisan min maliki an yanfaha biha alladi yuridu an yantafiha. Wax ne wahab liman yaqra'uhu maa yuxbituhu bihi siwaahu yaa jamilan yunfituhu. Kuy jàng Jaalibatul Maraaxib may ko loo xam ne ku dul moom Dana ko ci ñee. Bu doon xasida guñ bañ ko ko jàng kay, Sëñ Tuubaa du ñaanal lii ki koy jàng. Waxfar liman yaqraw sànni saam fii kulli saman. Kuy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib te way yi nga wax te jublu ci Jaalibatul Maraaxib, ku koy jàng way wu ne waxtu wu ne nangu ko jéggal ay bakkaaram. Kon yooyu dama ci doon joxe exemple rek, waaye xasida Jaalibatul Maraaxib bu Sëñ Tuubaa bëggutoon ku ko jàng fukki barab ak ñeent du ca ñaanal ku koy jàng. Kon xasida Jaalibatul Maraaxib xasida bu ñu war a jàng la. Léegi nag ka butti jabaram ki ne Jaalibatul Maraaxib moo tax mu butti ko, ku ko wax loolu mën naa am beneen feebar. Ma ne mën naa am beneen feebar, ku ko wax ne ko Jaalibatul Maraaxib dañ jàng tax. Léegi fan yii weesu sëriñ daara bi doon dóor doomam ba rey ko, dañ ñaan nañ bàyyi jàngal alxuraan ndax alxuraan tax mu rey dongam. Lu ñu wax loolu xëy na aw tàngooram la, waaye du alxuraan. Xëy na tamit ka butti jabaram lu leen lu ne ci moom la, waaye xasida gi def ko ci. Waaw, ndax am na. Kon loolu dafa jar a tey ku la wax ndax dañoo dem ci médecin mu diagnostic ne kii feebaru bi ko dal jàng Jaalibatul Maraaxib moo ko dal ba tax mu rey jabaram. Mbir yi kat nit ki li nekk ci moom dafa bari. Ñi am ay rab ñi ngi gaañ ñi, ñi am ay feebar mental ñi ngi gaañ ñi. Léegi nag booy jàng xasida moom loolu dal rek fakkasal dama boo ko defee ñu ne la xasida gi ku la ko wax. Kon mbokk yi dafa mel ne loolu doy naa yëpp rek ñu xam ne xasida Jaalibatul Maraaxib xasida bu ñu war a jàng la. Am na loolu sax, waaye wa fil umuuri maa laa yubayyan. Am na ci mbir yoo xam ne su ko léegi wali hab bil baa'i ahsana baqaa uhjubatan li kulli sabuxaa wali hab bi siini sirin xasuma yaa ma ko kulli man taxasama. Sëñ Basiru Sekk wa daal joxe na ci xasi, joxe na ci secret boo xam ne ku agsi foofu boo ko defee loo ci ñaan bal fetal. Nga xam ne fukki bayit ak juróom-ñett mu tudd ci ñaar, mu tudd ci fukki araf ak juróom-ñeent yi composé basmala. Kon xasida Jaalibatul Maraaxib xasida gu doy waar la, xasida gu yéeme la, xasida gu neex la. Am na benn waay bu sa ñëw ci, du benn waay sax, dégg naa ci kilifa gu mag, doomu si Abdou Xaadir la, rajo laa déggee mu di ko wax, mu ne dañoo mos a wax, damaa mos a dégg ñu naan Jaalibatul Maraaxib koy jàng da ngay ñàkk, koy jàng da ngay dof. Mooy tuuma yooyu rek ñuy teg Jaalibatul Maraaxib. Nee na ma ñëw ci sëñ Soxna bi laaj ko ko, sëñ Soxna bi ne ma man de mokkal naa Jaalibatul Maraaxib, bis jot ma jàng ko te dofuma. Xam nga Jaalibatul Maraaxib dafa am lu ci nekk. Sëñ Tuubaa ne wat faax bihi xabla tawajjuhi lahin ila siwaay xaarihi antal muhin. Kuy jàng Jaalibatul Maraaxib bala koo saytaane jublu na nga ko dàqal saytaane. Saytaane xam na ne bu ñëpp jàngee Jaalibatul Maraaxib affaire lu baax, kon faaw mu teg obstacle diggante mag diggante nit ñi ak Jaalibatul Maraaxib. Loolu rek mooy tuuma ji nekk Jaalibatul Maraaxib.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir. Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir, waxtaan wi am na solo lool. Li ci mbokk yi tam bëggoon ba tax ñu tàmbale ci, gis nañ ko aw yoon, ndax gëstu bi yaatu na lool te xool na. Indi nga ci yu bare bare yoo xam ne mënees koo lim ba mu jeex, ca ba nga ko dalee ci lan mooy xasida ak lu ci sëriñ bi jublu ak ay delluwaayam ak lu tax mu di ko def ak ndax warees na koy jàng ak ndax kuréel yi dees ko fi war a jële wala déet ak yenn njuumte yi nga xam ne dañ koy wax te am ñu koy jox yenn borom xam-xam, te ñooñu sax ñu baax lañ, wax dëgg Yàlla, ku leen xamee te jaxasoo ñu xam ne ñu baax lañ, waaye léeg-léeg ay mbokk dañ leen di juumloo. Nga wax ne am na ñu ci ginnaaw loola, loola lu mat bàyyi xel. Indi nga it nan la xasida di jariñee jullit yi, adduna bi, rawatina réewum Sénégal mi nga xam ne xasida yi Sëriñ Tuubaa yi léegi ñi ngi tasaaroo fu nekk ci biir réew mi ba nit ñi di ko jariñoo. Mu mel ni mbooleem tawat ak musiba yu bari yoo xam ne waroon naa mën a agsi fii li tee agsi wu fi. Njàng googu murid di jàng xasida yi, di ci ñaanal réew mi, di ci ñaanal jullit yi, moo jur yooyu yëpp, muy xéewal goo xam ne du fi jóg mukk. Nga wane itam njariñ yu am solo yi nga xam ne moom la ci sëñ bi def ak fi mu daan niitoo, yooyu yëpp nga indil ñu ko, ak laaj yi nga xam ne itam jëm na ci fiq nga leeral ko. Kon noo ngi ñaan suñu borom Gën a yokk xam-xam bi, dëgëral taxawaay bi, yokk kattan bi. Waaye dañuy jox am mbokk moo xam ne moom ci xasida lay dund, ci lay yëngu. Mu mel ni bu ñu tuddee ñooñ xasida tuddaale ko,